Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna ibada lazi lak alayhim sultaan walaahu yaasimuka mina naas. Ya Allah, barke borom Tuuba. Wax fit li man banaw binaa ahaara fii, wax fit li man amarom bi jami. Bokk yi, maanaam seen mbokkum taalibe Assane Diop mooy am ay leeral. Assane Diop Muxaddamaatul Xidma, Assane Maam Jaara, ci wax yi nga xam ne surna yi ñu ngi ko xëyee te xëyee ko ci sëriñ bi ci Touba Daaru Minan, muy wax yoo xam ne du wax yu jëm fenn, du wax yoo xam ne tamit wax ju am la, dara amu ci. Ñuy wax ne noo ngi sàkku daal yéen journaux yi ak ñi nga xam ne dañuy génn ay bataaxal di ko leeral, nañuy wax lu ñu xam, nañuy wax lu leer, nañuy wax loo xam ne luy dëgg lay doon. Ndax sëriñ bi moom lim tal wax na ko, fi mu jëm wax na ko. Sëriñ bi xam la ne moom li yitteem, lim teg ci kanam mooy liggéey bi. Fedd na ak laxasaayam jëme ko ci liggéey bi. Njabootu boppam gi tamit ci woowu yoon képp la leen teg, ci la leen yar. Musuñoo dund lenn lu dul sëriñ bi. Kon nag noo ngi sàkku ci mboolem koo xam yaa ngi yëkkati say kàddu te di ko jëme ci sëriñ bi, nga jëme ko ci li ko ñor. Sëriñ bi li ko ñor mooy liggéey bi, diine ji, lislaam ji, liggéey bi sëñ Tuubaa. Loolu daal seen mbokkum taalibe moo ko doon wax, Assane Diop, di ko yalwaan, di ko wax ñépp nag. Waaw, te it li nga xam fi ñuy mujj li ci suñu kanam nag mooy sëriñ bi moom soxlaatul a dégg lenn lu dul ñu jublu suñu borom, jublu liggéeyu sëriñ bi. Loolu daal mooy li ñu doon wax. Yàlla nu Yàlla boole defal barke waqide waaye jële si na daamoo fi xidmatu ablahum maaraama.